Seen jano ñoom ñaar daal, Maître Abdoulaye Wade daal dina yëkkati moom tamit ay kaddu, daal di ko jibal ci mbirum Ousmane Sonko, daal di jàpp ne bu fekkente ni mbir mi daal dina am daal, nee na daal Ousmane Sonko daal dina daal ab porox ndoll boo xam ne may na ko koo xam ne daal ab noonam la, noon boobule daal di profité ci wàllu wi ni mel ngir rek daal di ab fas yéene rek daal di ko defal ab ñaawteef. Loolu nag moo waral yéenekaay bi di Le Quotidien moom tamit ci biir xëtam yi daal di ci yokku daal di Maître Abdoulaye Wade mañ doon xaar daal dina yëy yàbbi, te lu mu ci mëntu daal maanaam gët rawali ko waan lépp daal dina daal dellu si waat ci wàllu yaatu yaatu. Moom daal dina condamné, waaye ba tamit dellu si waat daal di chargé ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko tukki ci wàllu yu ni mel di mbir mi nga xam ne ñu ngi koy daal di jiiñ.
Ayca, bu ñu demee ci kaw tribune, dinañ fa fekk tamit Ousmane Sonko ak Maître Abdoulaye
Abdoulaye Wade, Ousmane Sonko, ñoom ñaar daal dafa mel ni déggoo daal dina am, moo di ay kàddu daal dina jib, moo yexi moo tax tamit yéene kaay bi di Tribune moom tam ci xëtam gu njëkk daal di ko fësal. Bu fekkee daal dinañu jokkale li nga xam ne moo di ay baaram, teewul ab yaqin daal dina yëkkeeku la Abdoulaye Wade daal di yekki ba daal di ko teg ci jaag bi daal, te Ousmane Sonko daal di ko dégg ci ay noppam mooy kan yi moom daal ci dégg-déggam la nga xam ne daal dina ko am moo dina dafa mel ni daal Ousmane Sonko dafa daal di rek ñàkk li nga xam ne moo di prudence, waaye tamit ci loolu moo ko yóbbee ñu daal di ko piégé ci piège boobu tam moo ko yóbbee ne loolu yëpp li ko waral daal leen kese la. Bàyyi Karim ak Sindiély yokku ci ne bu fekkente ni mel daal dina am daal, dara waralu ko dudul manque d'expérience bu mag a mag a mag moo daal di indee Ousmane Sonko ngir mu daal di am li nga xamante ni moo di jafeñ-jafeñ bi ni mel. Jafeñ-jafeñ boobu nag, bu ñu moytuwulee, Sénégal daal ci am ay jafeñ-jafeñ yoo xamante ni yokkute lay daal di doon, ndaxte Boubacar Camara moom tam daal dina jébbal ab bataaxal njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall. Nee na kon daal kàddu yi nga xamante ni ak jëf ji nga xam ne mu ngi fas yéene am Sénégal, nañ ci ànd ak ardu boo xamante ni daal mën na jural askan wi ab jafeñ-jafeñ, moo tax faaw ñu daal di moytu te li ni mëntu doon daal faaw Ousmane Sonko ak i jege ñaaleem ñu jéem a xoolaat bu baax a baax doxalin bi nga xamante ni war nañ ko mën a am, lépp daal di tukkee ci li nga xamante ni moo ñeewal mbaalam jiiñ bi nga xam ne ñu ngi koy jiiñ njiitalu Pastef di Ousmane Sonko tukkee ci wàllum viol la.
Ayca, ñu baaral ko waaye baral ko dem xooli Vox Populi, fekk fa ki nga xamante ne ni tamit mooy Maître Abdoulaye
Vox Populi ci xëtam gu njëkk la mu daal di xëyle moo di Abdoulaye Wade ak koppati ba, Ousmane Sonko ak bopp ba. Bu dee ne siñ na daal di reetaan, dafa mel ni ne lam doon xaarandi ci Maître Abdoulaye Wade ngir mu daal di ko yekki ci ay kàddu jëmale ko ci moom, li ni mel daal dina am. Moo tax bàyyi Karim mi nga xamante ni daal dina yàbbi ne Ousmane Sonko daal fu mu toll nii mën nañ jàpp ne am na ab jafeñ-jafeñ, waaye li du mënta den daal ci benn wet am na loo xam ne moo ko daal di yóbbee boppam. La waral nag mu yóbbee ko boppam mooy la nga xamante ni noonu daal di doxane may ab prox ndoll koo xamante ni sa noonu la ba mu daal di rek li nga xamante ni moo di moom nga ko daal di rek may. Loolu moo yóbbee tey jii daal ne moom tamit daal da ci yokku leneen ne fu mu toll naa dafa daal di condamné bu baax a baax li nga xamante ni moom la nguurug Sénégal fas yéene def, mu di rek daal di éliminer ab adversaire politique ci anam boo xamante ni daal bu jaaru yoon la. Loolu moo tax daal Ousmane Sonko fu mu toll ni mën nañuy jàpp ne bu dee ne ñenn ci askanu Sénégal ñoo ngi daal di ñaan ni ci moom ngir rek mu dal di am ab jege ñaale ci wetam, teewul beneen jege ñaale daal moo di bàyyi Sindiély mi nga xamante ni yéy na yàbbi ci wàllu wi ni mel daal di ko ñaawlu, waaye tamit di duut ab baaraamu tuuma ki nga xamante ni moo di nguurug Sénégal.
Ayca, Sud Quotidien nee na moom du des ginnaaw ci coowal Ousmane Sonko.
Lam ci desul ginnaaw daal dina ko fësal. Bu dee ne Abdoulaye Wade kese la, am na keneen koo xam ne tam ab jege ñaale Ousmane Sonko la di Diomaye, moom tamit daal dina yëkkati ay kaddu, waaye kaddu yi nga xam ne moom la yëkkati te fiñ ko fën mën a nemmeeku daal mooy ci xëtu yéenekaay bile. Bu fekkente ni ay tir groupé moom la ñu daal di nemmeeku ngir rek contre état bu Sénégal, loolee di ba di fësal rek ne ñetti bopp yi daal ngay daal digg ci seen ay kanam daal ñëpp dafa mel ni dañoo daal di rek da wuutali ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Moo ni déy bu fekkente ni ñoom kese la, am na ñeneen ñoo xam ne feeñu ñi ci yéenekaay bile mu di ñoo lànk, ñoom tamit daal dinañuy bañ bu baax a baax ne du ñu bañ benn yoon ñi daal di liquider, maanaam coxet ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko daal di ko yekki tegee feneen. Bu fekkente ni li ni mel war naa mën a am tamit ci anam yoo xam ne yu métti métti lay daal di am, ndaxte ñi ni ci askanu Sénégal daal jot nañoo fësal bu baax a baax que ne bañu ñu ab jàmmarloo wala ab xiiru ak ngaayoo, waaye lu ñu ci mën doon daal mbiicoo ak mbaaloo bi nga xamante ni mën na juddu ci mbipaar bi ni mel, loolu daal mën na indi tamit leneen loo xamante ni ay lënt lënt lay doon tukkee ci li nga xamante ni moo di mbirim juñ mi nga xam ne amal nañ ko ci ndoddu Ousmane Sonko di njiitalu Pastef.
Ayca, ci bopp xëtu yéene kaayam boo demee di nga fa fekk mu jël ñaari bal, ñaari arme teg ko ci bopp ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko.
Bu fekkente ni li ni mel loolee la daal di amee nga xamante ni procureur moo ko daal di fësal, teewul yéene kaay bi di L'Observateur borom bët bu yaatu bi daal dina ko xulli na ko xépp ci këtu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Waaye lu mu ci mëntu doon daal mën nañoo jàpp ne ba dina joxañ baaraamu tuuma daal dina am. Procureur de la République moom tam accusation yi ni mel bu fekkente ni daal dina ko teg ci table ba di ab plainte sax daal dina becceeku ci section de recherche. Am na loo xamante ni moo tukkee ci wàll wi ni mel te amul kenn koo xamante ni mën na wax ne moom daal léegi fu mu toll lu ñëwal la nga xamante ni moo di gëstu yi mu amal ci boobu le dossier daal ko jonji ci li nga xamante ni moo di ndoddu Ousmane Sonko. Waaye lépp daal mu ngi daal di cukkee ci doxalin bi nga xamante ni nguurug Sénégal war na ko ci mën a am, te ki nga xam ne moo di Bassirou Gueye moom tam fas ni yéene daal di amalaat beneen doxalin boo xamante ni bokkul ak la nga xam ne moom la askan wi doon xaarandi ci moom. Bu fekkente ni ab plainte wala sax na gëstu bi nga xam ne moo war a am da ko daal di rek du ci ndodd ki nga xamante ni moo di monsieur XX boobu la nag kan la war a mën a doon, luñ ci mëntu doon daal am na yoo xamante ni mën a indil ay Jafeñ, rawatina ki nga xamante ni moo di daal maanaam doyen bi nga xamante ni moom moo war a yàbbi ci mbir mi, bokk na ci huitième cabinet bi. Li ñu mënti doon daal, Ousmane Sonko ak waa Pastef ñoom daal dinañu préparé lu bu baax a baax. Waaye la nga xam ne nag moo leen mën a fekk ci boobule dossier ñeewal nañu nga xamante ni maanaam moo di wàllum woote rek li nga xam ne moo di xeex, te am ñoo xam ne jot nañ leen di jox ñi nga xamante ni moo di baaraamu tuuma ba jàpp leen sax. Ñenn ci ñoom ñu daal di leen a bàyyi, waaye ñeneen ñi fu mu toll ni ñu ngi ci diwaanu Ndungu Siin, tukkee ci li nga xamante ni moo di xeex ba ñu amaloon ci buntu kër Ousmane Sonko.
Ayca, ñu dem ci li nga xamante ne nii moom mooy buntu boo xamante ne boo otul kenn du sa mën a jaar. Walf Quotidien nee na l'impasse.
Tey jii la ko daal di fësal, moo dina daal boo moytuwulee Ousmane Sonko, bu dee ay lënt lënt war naa mën a am ci li nga xam ne moo di boobule dossier, moom mi ne daal mën na bokk ci ñi nga xamante ni ñoo koy daal di indi. Lan moo waral li ni mel? Moo dina daal yéen ñi nga xamante ni juge huitième cabinet bi wala sax ki nga xam ne moo di Bassirou Gueye ak jege ñaaleem ye ñu ngi koy sàkku ci ki nga xam ne moo di njiitalu Pastef di Ousmane Sonko. Moom daal mën na bañ ni li ñu am, ndaxte test ADN ba nga xamante ni moom lañ jàpp ne faaw ñu daal di ko amal ngir rek dossier bi daal di yegg ci tërlin boo xamante ni mooy gën a fës daal. Boo moytuwulee Ousmane Sonko mile ak jege ñaaleem yi la ngeen di daal di gis, daañu bañ daal bu baax a baax la nga xam ne moo tukkee ci li mel. Loolu moo tax yéenekaay bi di Walf Quotidien daal di xëy di ne war nañoo mën a jëm daal ci li nga xamante ni boo moytul ab impasse lay daal di doon, ndaxte Ousmane Sonko daal boo moytuwulee dina daal di indi li nga xamante ni moo di ab lënt lënt, waaye ab jafeñ-jafeñ tukkee ci li nga xamante ni moo di ci biir dossier, waaye benn yoon tam du ko yaaxalal ki nga xam ne moo di juge du huitième cabinet bi.
Moom Ousmane Sonko moomulee ay ñooñam boo otuwul du ñu mucc ci enquête. Enquête yéenekaay loolu la xëyee.
Ni mu ko enquêté ba teg ko ci taabal ji daal dina firndeel na daal lu leer nañ daal dina ci am, ndaxte ñenn ci ñi nga xam ne ay jege ñaale Ousmane Sonko lañ daal dinañu ne teg loxo. Loolee moo waral nag yéenekaay bi di Enquête quotidien daal di ci fësal ñaari bërëb yoo xam ne yu ci gën a fës la ci week-end bi ñu génn, moo dina daal ci diwaanu Pikine ak fa nga xam ne moo di ca Ndar Géej, ndaxte ci diwaanu Pikine am na ñaar ñoo xam ne tegoon nañu leen loxo. Yéenekaay bi daal di ci dellu siwaat bu baax a baax di xam ne am na ci ñoo xam ne dina leen bàyyi, waaye foofu ci diwaanu Ndar Géej moom lu toll ci juróom benn doomu aadama ñoom la ñu daal di teg loxo. Jege ñaale yi ni mel nag, lan moo waral li nga xamante ni moo tukkee ci wàll bi daal di am? Loolu moo waral tamit, comme ni ko gisee ci xëtu yéenekaay bi la ñokkeet kaay ñu ànd dem doxi ji, bu fekkente ni dama lay jàpp force la. Lu mu ci mëntu doon daal, am na ci loo xamante ni yéenekaay bi dana ci delluwaat ci xëtam yi daal, moo di ne Ousmane Sonko ak jege ñaaleem faaw ñu jéem a xoolaat bu baax a baax beneen taxaw ne la ñuy daal di am, ndaxte jëwriñ bi ñu dénk kaaraange biir réew mi di Antoine Félix Diome daal fu mu toll nii daal dina gën a yéegal la nga xam ne moo tukkee ci wàllum dossier boobule. Bokk na ci tamit li nga xamante ni moo di rek daal di ko criminaliser, ndax li ni mel daal du dasan barasteku ba ci ka nga xamante ni moo di seen njiit du Ousmane Sonko. Lu mu ci mëntu doon daal, mën nañu jàpp ne rawali gët lépp daal dinañ ko xaarandi tukkee ci li nga xamante ni moo di yéenekaay yi, waaye tamit tukkee ci li nga xam ne moo di boobule l'enquête.
Dakar Times yegsi na xëy feneen moom.
Enquête Time fa mu dal di xëyandi moo dina daal asbunallah wala jafeñ-jafeñ lu mu ci mëntu daal Sénégal mën nañu ko xaarandi. Bu dee ne daal am na beneen feebar ak beneen ak beneen ak beneen bu yàlla di yekkee ku ñëw Sénégal, am na ñeneen ñoo xam ne suñu ay jege ñaaleen lañ, mu di feebar bi nga xam ne moom la ñu tuddee Ebola. Ebola bi daal dina yegg si fa nga xam ne moo di ci diwaanu Guinée, te fu mu toll ni mën nañ jàpp ne lu toll ci juróom-ñaari doomu aadama daal nañ ko amaale. Ci juróom-ñaari doomu aadama yooyu daal am na ci ñett ñoo xam ne ñàkkaale ñu seen ay bakkan. Loolu moo tax yéenekaay bi di Dakar Times daal di ci yokku ne Sénégal daal fu mu toll nii daal dina jot ngir rek ñu daal di indiwaat la nga xamante ni moo di ay matukaay tukkee ci feebar bi ni mel, ndaxte ni mu ko fësalee ni la ci xëtam gi daal dina xam le ne bu fekkente ni am na beneen taxawaleen boo xam ne war nañ ko ci mën a am, jëriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk li nga xamante ni moo di wàllum paj mi daal faaw mu amalaat ab beneen taxawalin. Bokk na ci tam li nga xam ne moo di daal di tëj suñu ay frontière. Ci ginnaaw frontière yooyu la teewul tam am na ñeneen ñoo xamante ni moo di OMS, maanaam Organisation mondiale de la santé, moo tax daal dina lancé waat li nga xam ne moo di ab alerte tukkee ci li nga xam ne moo di gouvernement bu Guinée. Ni ki démb daal la ñuy daal di jëlaat ay yeneen matukaay yoo xamante ni fës a fës la tukkee ci li nga xam ne moo di bile feebar, ngir rek daal di ko baale li nga xam ne moo di app yoonam.
Ayca, suñu jantum réew tey li mu xëy nit moom mooy les Lionceaux yi nga xam ne dégg nañ champion.
Daanaka bu ñu yeboone ci tàggat yaram la daal di fësal ci xëtam gu yéenekaay bile, moo dina daal les Lionceaux, tournoi bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal di UFOA A17 U17 bi, moo dina daal gaynde njaay mbara wàcc, gaynde njaay mbara wàcc, gaynde njaay mbara wàcc. Noonee la ko daal di fësale ci xëtam gu njëkk, ndaxte Le Soleil yéenekaay daal dina jàpp ne gone yi daal bu fekkonte ni ñu ngi doon xaarandi ci ñoom loo xamante ni daal ab tëralin ak taxawaay bu am solo la, teewul daal dañuy tontu ci ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi, ndaxte xëtu yéenekaay bi daal ci biiram tamit daal dina ci fësal bu baax a baax ne li ni mel day daal di firnde rek bu baax a baax ne Sénégal ëllëg ci biir ak taxawaay yi nga xam ne war nañ ko mën a am. Teewul daal gone yi fu mu toll ni daal dinañoo jonjo jonjo jonj ba mu ne xocceet ngir loolu rek, ngir mën a fësal lépp loo xam ne tukkee na ci wàllu taxawalin, waaye tamit gën a taxawu askanu Sénégal tukkee ci li nga xam ne moo di wàllum tàggat yaram.
Ayca, ñu wëyal tàggat yaram bi dem stade yéenekaay baral jéego yi fekk fa Lionel Messi, Sadio Mané ak ki nga xamante ne ni moom mooy beneen attaquant bu mag boobu lee nekk ca Inter de Milan.
La nga xam ne moom la ci daal di fësal moo di ne Messi daal fu mu toll nii bu ñëpp jàppoon ne ab salaire bu duula duul moom la daal di am ci diwaanu FC Barcelone, teewul tamit Messi mu ngay daal di duulal lépp loo xamante ni moo tukkee ci wàllum résultat, waaye tamit teewu ci am na beneen taxawalin boo xam ne daal na ko ci am, mooy daal di biree tàkk jëppeet la daal di def. Fa mu tàkkee nag fan la? Moo di fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Espagne.
Espagne googule tamit équipe bi nga xam ne moo di Paris Saint-Germain ak FC Barcelone war a mën a laalee. Lu mu ci mëntu da daal tukkee te teewul Messi daal dina nekkaale ci forme laataa rek ñu daal di tikkali ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum Ligue des Champions.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb, buural li nga xam ne mooy ëtt xëtu.
La ñu war a mën a buural moo di taxawalin ak jéego ba nga xam ne Tapha Tine moom daal war na ko mën a amal ci digganteem ak Boy Niang. Moo ne ndey bu fekkente ni nii ña nga xam ne ñoo di ñenn ci askan ak dossier Ousmane Sonko pareegul bile, moom daal dina noppi. Mu di kan? Di Tapha Tine moom mi la daal war a laale ak ki nga xam ne moo di Boy Niang. Lu mu ci mënatu daal dina fësal ne fu mu toll daal lépp loo xam ne tukki na ci wàllum bokk bim bim goo xam ne war na cee mën a am. Lu mu ci mënatu daal ab rénkum la boo xamante ni war na mën a dox ci diggante Tapha Tine ak Boy Niang.
Merci beaucoup Babacar. Lii moo nekkoon li nga xam ne mooy ëtt xëtu yéenekaay yi ñu door a lan moo nar a nekk sa rinku mu tey?
Li gën a fës ci ëttu xëtu yéenekaay, am na loo xam ne moo ko fellu, mu di L'Observateur yéenekaay. Ci biir xëtam la mu xëy. Man de lii laa mos a gis, nit koo xam ne da ngay sàcc far yeewoo ci loxo ñi la war a jàpp. Mu ne daal sàcc bi gis naa bu mu demee ne day sàcc ji, xam nga la ko dalam?
Waaw.
Ab teen boo xam ne 12 mètre fa la ne putet daanu jaaree fa nekk naa la ko ma xam nga ñen ñoo ko yee? Ñi ko war a jàpp. Lii moo gën a xëtu yéenekaay. Ba suba incha Allah.
Sa rinku mu tey ji damay bàyyi tos rek mu wax ci rinkum ji quoi waaj.